أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين، وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant asayxul xadim kaana lahu bi karamihi baaqil xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di ñaan ci sunu Borom subhaanahu wa taala wala leen jéggal. Di tàmbale suñuy nuyoo ak suñuy ziyaar ci mbooloo mi nga xam ni moom la Yàlla dogal ñu fekk si leen fii, muy waa daaira Taysirul Asir. Jiital nuyoo bi ak ziyaar yi ci jëwriñ Sëriñ Mbakke Ñas ak mboolem ñi nga xam ni ñoom la seqal liggéey bi yépp. Di ziyaar mboolem jàngkati xaside yi fi teew yépp, ñu ngi leen di ziyaar, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di ziyaar mbokk yi ak wëllëre yi nga xam ne ñoom la ñu fekk ci jotaay bi. Mel ni fekk nañ fi waa fédération Majmahun Nurayni, di jaarale nuyoo yi ci jëwriñ Sëriñ Xaadim Fall ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal. Di ziyaar sunu wëllëre bopp, sunu magum taalibe Baye Ndour, moom it ñu ngi koy ziyaar baax a baax. Di ziyaar jëmm yi nga xam ne ñoom laa fi àndal ñëw ci jataay bi, muy Oustaz Baye Modou Diop ak Serigne Mbacke Cissé. Ñu ngi leen di ziyaar, di ñaan ci sunu Borom subhaanahu wa taala jataay bi ñu daje te li ko waral du dara dul wut ngërëmal Sayxul Xadiim, Yàlla nañ ci daje ak moom, te jataay bi Yàlla bu mu doon sunu mujjeelu jataay ci barke Sayxul Xadiim. Di bég lool ci mbokki waa daayira Taysirul Asir ci jàpp gi ak kóllëre bu yàgg gi ak taxawu gi nga xam ni taxawu nañ ko kóllëre googu. Ñu ngi ciy bég lool, di ñaan Yàlla kóllëre googu Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal. Su ko defee ñu jëkkante ak waxtu wi, ndax ni ko mbokk mi waxe léegi, waxtu wi xat na te ñi ci am wàll bari na, te liñ ciy def ak fàttalee rek la, fàttali koo xam ni dafay tege rek fa zakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin. Te mel na ni sëriñ bi fu mu musa dajale mbooloo bala faa jóge wax na leen loo xam ni danañ ca mën a jariñoo ba wala danañ ci mën a jariñoo àdduna ak àllaaxira. Loolu moo waral ñu bëgg a indi benn fàttale bu gàtt boo xam ni sax ni ko mbokk mi waxee, doxinu mag ñi àndoon ak Seexul Xadiim ak luñ ci mën a jàng. Dina xam na ni menn mag ak dundam xajul ci génn guddi, menn mag mu ànd ak sëriñ bi rek ak dundam xajul ci génn guddi. Rawatina nag mag ñooñu nga bëgg a jàngat seen dund, nga tënk ko seet nu mu gën a gàtte ak noo xam ne danañ ko mën a jariñoo ngir sunu taalibe, ñu xam ni am nañ ay royukaay, xam ni it ak taalibe ab sëriñ du ko jàngal ak taalibe, waaye moroomum taalibe mooy jàngal ak taalibe ab mbokkum taalibe. Day mel ni tey soldaar yi di maaj ngir njiitum réew mi, njiitum réew mi jàngalu leen nu ñuy maaje, waaye seeni moroomi soldaar ñoo leen ko jàngal. Li ma ci jublu rek mooy ni ñuy ànde ak Sayxul Xadiim, mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom ak moom, mag ñooñu ñoo ñuy jàngal nan la ñuy ànde ak Sayxul Xadiim kaana lahu bi karamihi baaqil xadiim. Ndax ku ne xam na ni sëriñ bi Du xam-xam booy jàng di ko yër ci ay téere ci nga koy xame mooy kan. Ndax Badr ibn Ammar dafa waxoon sëñ bi ni ko: ayal wara fahmuma li cheikh min madadi law kaana yufhimu maanaahu fahimnaa. Badr ibn Ammar dafa waxoon sëriñ bi ni ko: yow Sayxul Xadiim, nit ñi lott nañ ci xam la, yow Sayxul Xadiim, nit ñi lott nañ ci dégg la. Maanaam soo doon ku ne xam, nun naar yi nekk ak yow ñoo lay xam, waaye mënuñu laa xam. Am beneen naar bu ko waxaat fa naxwuka naxwa laahi laa naxwa xayrihi yumayyizuhu man laysa yaxjubuhu rabb. Naar bi da wax Sëñ Tuubaa ni ko: yow Sayxul Xadiim, say wax ak wax Yàlla yow bokkut ak waxi kaneen, ku Yàlla muri ab xolam rekk ko mën a xam. Kon kooku day mel ni ña àndoon ak ñoom, ña àndoon ak sëriñ bi, soxla nañu leen, soxla nañ seenu dund ngir jàngale ko, ngir ñoom ñoo ñuy xamal nan la ñuy ànd ak Sëñ Tuubaa. Maanaam duñ ñu xamal kan mooy Sëñ Tuubaa, ndax ñun xamuñu, waaye danañ ñu xamal nag nan la ñuy ànd ak Sayxul Xadiim. Kaana lahu bi karamihi baaxil Xadiim. Sëriñ bi nag, ci xamle bu gàtt rek, li ko tax a ñëw jamono dara lu dul fexe ba ñi ànd ak moom àgg ci Yàlla te mucc ci seytaan. Lii rek mooy tey sëñ bu mag. Idil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. Maanaam Sëñ Tuubaa moom li ko tax a ñëw jamono mooy fexe ba ñu ànd ak moom mucc ci seytaane te àgg ci Yàlla. Doxin woowu la doon dox, doxin woowu ci la yar mag ñi. Xëy na léegi lañ dem ba jëmmi jamono gisatuñ mag ña, yoon wi neex xumb, ñu dem ba dugal ci bayre ak alal ak lekk bu bari ak jaxasoo góor ak jigéen ak po ak wax ju bari. Waaye ku ne xam na ne loolu du cosaanal yoon wi. Cosaanal yoon wi mooy dëddu àdduna ak jublu Yàlla ak ñime xiif, nangoo xiif, nangoo mar, nangoo tudd Yàlla, nangoo naafile guddi, nangoo jàng Alxuraan, nangoo futti mbubbum àdduna sànni ko, fas yéene am ngërëmal Yàlla. Loolu mooy cosaanal yoonu murit. Te cosaan loolu dañ ko fàtte. Damay faral di wax ni loo gëstuwul ba xam cosaan la, boo moytuwul ñu walla safaan ba. Lu ne am na cosaan, lu ne am na safaan, waaye cosaanal yoonu murit moom ñun ñëpp nañu xam ni mooy dëddu àdduna ak jublu jëmmi Yàlla ji subhaanahu wa taala, ak nangoo xiif, ak nangoo mar, ak nangoo ñàkk a dese dara, loo am jébbal ko sunu borom subhaanahu wa taala. Danañ ci ñëw ci buñ ciy joxe misaal ci lenn ci ay mag ñoo xam ni àndoon nañ ak sëriñ bi. Dañ ciy tànn ñenn rek ndax maanaam xatuk waxtu bi. Sëriñ bi Yàlla ko jox ndigal mu woote, kon ku ko wuy si wàcc nga, waaye ku ko wuy siwul nag ak loo mën a yor ak tur woo mën a sikkar, bu ëllëgee da ko layal Yàlla. Sëriñ bi bi mu wooteegul, ku ko wuy siwul amul benn jafe-jafe, amul benn problème. Waaye bi xasee ba jot ndigal ci Mbàkke Kajoor woote, Yàlla ne ko xaañal ca kaw wax. Wooteem boobu dafay tolloog woote bi yonent bi woote woon. Ku ko wuy si rek wàcc, waaye képp koo xam ni gàttal nga ko, la nga yor ak lu mën a doon, bu ëllëgee Yàlla da koy soppi neen dugal la sawara, ndax moo wuutu Yàlla ci jaam yi. Amarani rabbi bi an usarriha fa innani malaazun wa mafzau wa man araada al xayra fi kilta daarayni falyaluz biya. Sëñ Tuubaa nee na Yàllaa ma jox ndigal ni ma naa xam ca kaw. Lan laay wax? Mu ni man ab wéerukaay laa, ab làqukaay laa, ab rawukaay laa. Ku bëgg texeeg àdduna ak bu àllaaxira ñëwal ànd ak man. Wooteem boobu nag bi mu ko wootee ci Mbàkke Kajoor ci at yu néew boobu, sëriñ bi mi ngi toll ci 33 at wala 34 lu ko sore. Loolu danañ ci jànge ndaw lu teel a am gis-gis, danañ ci jànge ndaw lu teel a am gëm-gëm. 34.
Nga taxawal ci lu toll noonu. Te sëriñ bi bi muy woote yoonu murit, jenn doomam judduwul. Loolu am na lu ci jànge. Tey ku nekk ci Sénégal bi ngay woote dara di ko taxawal, say doom dañoo ñëw ànd ceeg yow. Waaye Sëriñ Tuubaa bi muy woote yoonu murit, jenn doomam judduwul. Bi ngeen di dégg sëñ Adama Gueye, sëñ Dame Abdourahmane Lo, sëñ Massamba Diop Sam, Maam Cheikh Ibrahima Fall, kilifa yooyu ñuy dégg ak liñ am ci Yàlla yépp, bi ñuy ñëw di fekk ci sëñ bu mag bi Mbàkke Kajoor di jaayante ak moom, boobu sëñ bi 30 at ak ñeent, daanaka fii bari na fi ñoo xam ne booba ñoo mag sëñ bi. Loolu mën nañ cee jàng gëm ni kon taalibe bu xasee ba xàmme ko war naa am gis-gis, gis-gis bu yaatu boo xam ne dafay jël kër gi mu dëkk, jël koñ bi mu dëkk, waaye fexee jariñ réew mi mu dëkk yëpp. Loolu ab gis-gis la muñ ci jàng. Kon bi muy woote yoonu murid, jël doomam juddu. Bi maam Cheikh Fall di jébbalu ba sëñ bu mag bi di dem Daaru Salaam, ndax benn at lañ fa def ak genn wàll, dem daa Mbàkke Bawal def fa ñaari at, jóge Mbàkke Bawal dem Daaru Salaam def fa ñaari at, jóge Daaru Salaam def Tuubaa juróom-ñaari at, muy 12 at. Sëriñ Tuubaa soog dem ci géej. Te bi muy sanc Daaru Salaam booba jenn doomam juddu. Bi muy sanc Tuubaa la Sëriñ Modou Moussa gane jamono ak Cheikh Mouhamadou Fadal. Bi muy jël 100 taalibe yu manqué benn di ko may maam Cheikh Anta borom gaaw ak dëkk ba, booba jenn doomam juddu. Ñëpp ay gone la. Bi muy dem ci géej gi mi ngi am 40 at yu mat sëkk. Kon loolu la ñu tuddee jeune, waxambaane ndaw. Bi muy dem kan la doon jàmmaar loolu? Gouvernement France. Du Merlin Leclerc, mais gouvernement France la Sëñ Tuubaa doon jàmmaar lool ngir ñu fas yéene koo sànq, fas yéene koo rey. Ba muy dem ci géej gi àndut ak kenn, yorul arme, yorul ngànnaay, yorul dara. Dem ci géej gi dikk ci 28 at. Lim am lépp mu ne Yàlla bokk naa ko képp koo xam ne ab jullit la. Ij'al ruju'i ila qawmi sa'aadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niirana. Ba muy dem kenn àndut ak moom, waaye bi mu demee wut ba am daa ñëw fas yéene ko bokk ñëpp, da ko fas yéene bokk ñëpp. Kon li ma ci jubloo jàngale mooy 12 at diggante boobu sëriñ bi lim fi doon def ci ak jot ci la ko doon defe ci ay mag, ndax jamono boobu la am jot. Yar leen ci xiif, yar leen ci mar, yar leen ci nangu. Bi ñu nekk rek Mbàkke Bawol ci doxinu mag ñi, jamono boobu sëriñ bi buñ musaana xëy, loolu lu yéeme la, lu jar a jàngat la. Buñ musaana xëy mag mu ne boo xëyee sëriñ bi day jël ngëbu baraag jox cere, ngëb da koy ngëb loxoom lu set, loolu lay jël jox la nga jëfandikoo ak kubéeru satal ak ndox bala ngaa lekkaat waxtu wi del si waat. Te booba ñu ngi ànd ak moom, gën koo gëm, gën a dëggal, gën a am pasté. Te yaakaar naa taalibe yi léegi yi ku dem yendal ci barab 8 heures ba 3 heures rek añ bi naaje lañ leen njëkk a wax diw doxul wala jàng yi neexul, diw doxul, diw amul pasté, jàng yi muritewul. Xool leen mag ñi àndoon ak sëriñ bu mag, nga xam ni kon ñoom booba am na leneen luñ doon dundee. Lan lañ doon dundee mooy leeru bëgg say te leer boobu kenn ku ne taalibe ba war nga koo dund. Ab taalibe bi jàmbat loolu dal na sëriñ bu mag bi ci diggam ak alxuraan. Kafaytani damaa wal urya maa saxabin wa bil kitaabi alladi anzalta taskin. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla yaa ma fegal aw ma, yaa ma fegal xiif, yaa ma fegal rafle ci barke alxuraan bi nga xam ne ko. Waaye alxuraan moo nekkoon ab dundam, moom moo nekkoon ab dundam. Waaw, nee na su ma jàng alxuraan, su ma jàngee suma wala ma jàng rubu wala ma jàng nisif, Sëñ Tuubaa ne damay mujj maanaam màndi, damay mujj lekk ba mel ni ku suur. Loolu doy na sëkk tegtal. Am na weeru koor boo xam ne sëriñ bu mag bi mi ngi séentu weer bi ba gis ko, daa ànd ak ay mag dem jënd ab xaal. Moom moo jënd xaal moom sëriñ mag ab xaal jox ko. Bi mu jëndee xaal bi mu ñëw andi ko ci biir kees War a woor suba, sëriñ bi daal di kuppati xaal bi, mu nekk ñaari kuréel, kuppati xaal bi daal di koy tëj. Bu xëdd jotee day jël baaraam bi xaal bi daal di koy loolooy xëdd. Su dog jotee mu daal di ubbiwaat xaal bi, capp baaraam bi, daal di màcc, daal di wanaa su dog. Koor gi ak xaal bi ba koor gi jeex. Ku xam kooku weeru koor bi ak xaal bi defal mu ngi noonu. Xanaa kenn seen xam rek loolu nag ko may mooy leeru Rasulullah bi moo rekk xolam, moo rekk xolam. Moo tax danaa wax man ñi leen dama bëgg ngeen ànd ak man ñi ma ànd ak yéen. Loolu laa bëgg. Mag ñi ni ko noo ànd ak yonent bi? Mu ne xanaa jël yonent bi def ko mu gënal ko ñëpp ba pare ma ànd ak moom ci jaamu Yàlla. Jël yonent bi def ko mu gënal ma ku Yàlla bind, waaye bi ma pare nag damaa ànd ak yonent bi jaamu Yàlla. Moo tax mos naa wax benn mag ni ko dee leen wax Yàlla ana nga ana Yàlla fu mu toll danaa leen maa ngi nii, maa ngi nii. Ñu ne ko Mbàkke loolu mooy lan? Mu ni dee leen wax Yàlla ana nga ana nga ana, mu ni fu leen toll di leen jaamu Yàlla, foo leen toll rek dee leen jaamu Yàlla. Yàlla maa ngi nii maa ngi nii mooy wax leen ma seen gis nga keroog ci Mbàkke Bawol boobu si Mamoor Jaara magam ni lépp kuñ jox nëbbu baax nga jël lekk ak kubéeru sax. Yaakaar naa jamono yii taalibe boo ko fi def buy waxam isi du jàng, boo ko joxee xas du ko jàng. Loolu am na ci taalibe yoo xam ne fii boo leen joxoon nëbu baraay ak kubéeru sarla ndox jox leen fii jaar ba jeex, bu soobee Yàlla tarjumaan bi du ko jàng. Waaye fu leen mag ñi laa wax nga xam ne lépp ñoom kër boo fi dem ñu suuli fay daal barke ba di fa yaatu, xéewal ga di bari, ka ko liggéeyee nga ca armée mag ma ko liggéey te àndoon ak Sëñ Tuubaa ma nga ca armée. Gis nga loolu xiif googu daa demoon ba taalibe yi daanaka mu met ba am benn taalibe bu dem ci sëñ Maam Mor Jaara ni ko ginnaaw yaa sëñ bu mag bi yéen a bokk ndey ak baay, maanaam taalibe yi moom ñu ne dafa nekk te ngaa wax ak moom mu ñaan Mbàkke def. Sëñ Maam Mor Jaara ni nee leen Ahmadu bu julee tàkkusaan bu pare dama ko soxla. Sëñ Maam Mor Jaara moom sëñ Tuubaa ñu bokk ndey baay mooy magam, waaye musu sa wax woo leen ma sëñ Tuubaa, ndax bàyyi xel ni rakkam ji kenn mënu ko mag, donte moo ko mag ci zaahir, waaye moom baatin sëñ Tuubaa ko mag. Ndax ka ki wax ni mbóot ya Muusaa labaloon Firawna, Nuux labal ca bañam ya rey noonam ya, mbóot yooyu samay mbóot maa leen ko joxoon, ko kenn du ma def, kenn du ma def. Gis nga bi ko sëñ Maam Mor Jaara ne nee na Ahmadu dama ko soxla, ci sëriñ bu mag bi ñëwee Xaadimu Rasuul dafa jël basangu romban jaan teg ni ko toog ci sëñ Tuubaa ne du ci toog ndax sëñ Maam Mor Jaara mooy magam. Sëñ Maam Mor Jaara du ci toog ndax kii kenn ko wax. Ñuy gengante basan nga di ko gengante ba fa àgg suuf, kenn toogu ko basan. Sëñ Maam Mor Jaara ne sëñ Tuubaa damaa bëgg yow mi gën a jige Yàlla nga ñaan Mbàkke de, ndax xiif bi métti na te taalibe yi kenn ku ci ne kubéeru sat ak ndox ak ngëbu baraay lay jëfandikoo ba waxtu bi si waat. Sëñ Tuubaa jëlaat cër bi delloo ko ne ko ginnaaw yaa mag ci Mbàkke, boo ñaanee nga jàng Alxuraan jiite ko ñaan Mbàkke de. Mu ne ko su doon loolu du ma la ko wax, waaye dama ne yow mi gën a jige Yàlla dama bëgg nga ñaan Mbàkke de. Sëñ Tuubaa ne béréb jóg jublu xibla ni ko sëñ Maam Moor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow de am nga lu kenn amul. Sëñ Maam Moor ne ko waaw, nan la nit di jamono yow di am lu kenn amul yow sëñ Tuubaa? Mu ne ko jamono bii may wax ak yow, lu Yàlla bind ak fu mu bind man rek la ci bind. Lu ma ko wax te yow loo ma wax? Sëñ Maam Mor Jaara ne ko ñaanal Mbàkke de. Ca la taalifi xasidaam da ahyaytu mawlidan nabi min asli wa qaada li fawqal munaafi dalsis. Xoolal ñaan googu bañ koy ñaan tey na mu mettee woon ak sëñ Tuubaa bi muy taalif xasida googu, nga xam ne kon mag ñi xaw nañoo dee, lu ne daj nañ, musuñoo dellu ginnaaw. Ñëw nañ Mbàkke Bawol, ñi leen di dóor, ñii ñu leen di tëj, ñii ñu leen di rey, ñii ñuy xeex ak ñoom, ñii ñu leen di embargo. Waaye bi ko sëñ Tuubaa yëgee daf leen a wax ni lan ngeen di tiit, xanaa xamoo ni dee Mooy li gën a woyof ci sharia. Sëñ Tuubaa ko wax mag ñi de, dee mooy li gën a oyof ci sharia. Daal di wax ni saxaaba yi ñooy seeni baay ci lislaam. Te xool leen saxaaba yi, xulafaawul arbaa, kenn ci faatoo ci lal muy Abu Bakar Siddiq, toog loo ci faatoo ci lal. Omar Abu Lu'lu'a moo ko rey, juróom-ñaari paaka la ko jam ci sàpp, mooy amirul muminin, jam ko ci xol. Usmaan ibn Affan dañ koo rey, ñu ko fekk muy jàng alxuraan ba fa sayakfikahumullah, ñu dóor ko jaasi. Ali ibn Abi Talib dañ koo rey. Waaw, léegi ñooñu bu Sëñ Tuubaa taxawee ay mag ni leen ñii ñooy seeni bàyyi ci lislaam, ñooñu kon toggoo nañu coono bu mag. Te ñooñu buñ nekkee bàyyi mag ñi ci lislaam, mag ñooñu ñun ñooy suñuy bàyyi ci lislaam. Kon ndax ñu war nañu jàpp ni Sëñ Tuubaa dañoo war a am ngërëmam rek ci maanaam sañse ak solu ak summiku, jaayante jëf neer bu rafet ak lekk soos ak naan boisson, ndax loolu rek lañ jàpp ni mooy ngërëm? Déedéet, loolu barke la bu ci dolli ko, waaye loolu taxut a jóg yoonu murid. Barke la nag bu ci dolli ko, waaye yooyu ko topp da ngay wax. Am na taalibe yu bari fi ne barke boobu lañ topp ba ñoom fi la ñuy natt seenu àgg. Bu ma demee ci cant daal ñu fat ma, man àgg naa. Bu ma demee ci cant rek dinaa xool bu fekkee am naa ngërëmal Sëñ Tuubaa dinañ ma fat. Waaye bu ñu la fatul rek yow nee nga yow moom àgg. Xasida gi ngay jàng sax li nga ciy fas mooy xasida gi ma jàng, Yàlla xam ne damaa tëj subhaana rabbika rabbil izzati, ñëw ma ne ma jëwriñ kaay kaay xëy. Foofu ngay xoole xasida. Mag ñi daawuñu xoole foofu xasida, dañ ko daan xool seenu leer ak seen xol ak seen pas-pas ci Yàlla, maanaam di gën di dolli. Moo tax Sëriñ Momar Lamine Gaye Firdaws dana wax ni man damaa sant Yàlla, ci mag ñi la bokk. Damaa sant Yàlla, ñu ne ko loo sant Yàlla? Mooy damaa sant Yàlla bi ma Yàlla booleeg Sëñ Tuubaa. Ma santaat Yàlla bi ma ko fekkee muy woote sunna. Bu ma ko fekkoon wootewul sunna, ma bàyyi ko fi dem wuti Yàlla. Waaye daa di wax ni nag képp ku ko fi bàyyi boo dee dem sawar. Maanaam képp ku fi bàyyi Sëñ Tuubaa rek, maanaam boo deewee dem sawar. Mag ñi, mbokk yi, suñ doon jàngal seenu dund ni ma ko waxee ci tënk ko, nañ jël ci mel ni Maam Cerno Birahim. Maam Cerno, Sëñ Tuubaa li mu ko waxal waxalu ko kenn ci yoonu murid. Nañ yër mbir mi. Wax na ni Maam Cerno mooy sama përëgu loxo, sama përëgu loxo yi ñooy bindee Maam Cerno la. Kooku boobu garaat la. Mu waxaat ni Maam Cerno bi mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag mos ta wuute ak man. Loolu Sëñ Tuubaa mosu ko wax kenn, Maam Cerno rek ko wax. Di jàngal Maam Cerno, di ko jàngal ba am bis mu ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li ci des ci xam-xam tama war la ko jàngal. Mu ne ko am, mu ne ko baal mag dimbalee ko rakam sol ko, baal mag dimbalee ko rakam sol ko. Moo tax loolu feeñ na ci Sëñ Fallu ak Sëñ Modou Moustapha. Maam Cerno leen jàngal, te Sëñ Fallu daana wax ne sunu baay Cerno dañoo jàngal ba ñu ni ar, mu yarnu ba ñu ni nër, mu yeenu ba ñu ni jar. Yëpp dafa war a ànd ak jàng. Da ngaa war a jàng ne ar mooy li ngay jàng na nga ko mokkal, bu ko jënd, bul ko jënd bu dul aw tur, fexeel ba mokk. Soo paree yarul ni nër, soo paree yeewul ni jar. Ndax boo jàngee ba ne ar yeewoo wala ni dañuy leen naan alalu borom barke, maanaam benn waay boo am barke mooy jóge fee rek di la utiliser. Maam Cerno moom am na bis muy julli jamut, bi mu jamutee benn waay sàbbal sàbbal. Maam Cerno daa doon ku am fit, ku dëgër ay wax. Bi mu wëlbati ko daal ne ku ma sàbbal, ñëpp daw, ñëpp daw. Ku ma sàbbal rek la wax, ñëpp daw ndax ñi mu mel mag ni ko man maa la sàbbal. Maam Cerno ne ko ci loo ma sàbbaale? Mu ne ko julli gi nangam ak nangam laa la sàbbal. Maam Cerno génn jël mbubbam jox ko may ni ko bul toppati ci ku dul juum, bul toppati ci ku dul juum, ndax lii nga ma sàbbaale xam ko rek a tax nga sàbbal. Daal di yëkkati mbubb jox. Loolu am na loo ciy jànge. Loo ciy jànge mooy koo xam ni nit ko oyof la, koo xam ni bëgg na ko laa biire maanaam ci diine. Boo xoolee sëriñ bi dafa yaroon mag ñi yari woo xam ne xool leen xoqa xoqal bu kaa xoqa. Boo xoolee sëriñ bi da ciy jëfandikoo li ñuy wax tawriya ci waxinu arab. Tawriya mooy koy joxañ maanaam mu sori naan gaaya, saxaaba ya, nit Yàlla ya. Fekk booba noonu la Maam Cerno mel, noonu la Cheikh Ibra Fall mel, noonu la Sëñ Daam Abdourahmane Lo mel, Noonu la sëñ Maam Moor Jaara mel, noonu la sëñ Mbàkke Buso mel. Ñooñu rek la ci joxe, ndax yar na leen ba ñoom fas yéene ñoo nekk ku dul jaamu Yàlla. Loolu la leen yar, yar leen ci maanaam ñime wird ak naafila guddi. Kaanu yaudduuna tarkal wird maa sibain min alxalaali min asbaabil musibaat. Maanaam Sëñ Tuubaa nee na mag ñooñu dañoo gëmoon ni bàyyi wird mooy bañ a jàng xasida, wird mooy dog boo sa sago ak lekk ba suur ci lu dagan, maanaam yi ñu defar tey rek yi muy àndal ak li ci aju, ñu jox la ko nga tiim ko lekk lekk ci ba suur, daal di jël ci butéel yu gàtt yi weex yi ñu jox leen naan ci ba suur. Ñu ni loolu ñoom mag ñi nee nañ loolu day alagaate. Loolu buy alagaate moom fii moom tey yaakaar naa bari nañ ñu fi àll. Waaw, bari na ñu fi àll tey. Mag ñi ñoom nee nañ loolu day alagaate. Xool leen ñoom seen gis-gis, ndax nee na nit ki bu lekkee ba suur du mën a jaamu Yàlla, nelaw rek lay. Fi mu ne daanaka dem leen ci cant yi, bu ay reer amagul cant gi day fees benn xum, waaye bu gaa yi xasee ba reer, ñii di ngay gis ñii di bébbali, ñii di isiyooli, ñii di gëmmintu, fu ne waaye jóor fa ko. Waaw mbokk yi, ki indi xéewal gi moom Sëñ Tuubaa moom fu mu nekkoon yéen guddi, xool leen àll polytechnique bii rek tey kuñ ci jël ni la waaxul dem ba ca àll ba la ca ginnaaw rek yow nga fanaan, jox la ko ndogu xasida ni la yow rek danga naan xalaatuma ko, ndax buux ma la ma fi jaar màtte la wala guddi gi ma fi yoon yi. Xool leen àll maa yomba bi, Galwaa, Togo, Gabon, xool leen diggante àll yi lëndëm yooyu doo ko gis mbindeef. As Seexul Xadim rek a fay di bàkk, di jaamu Yàlla, di yëkkati xasida yi ca kaw, nga xam ne kooku ragalul, tiitul, delluwul ginnaaw, ku am fit lañ noonu. Kooku moo indi xéewal gi tey. Xoolal mag ñi loolu lañ gëmoon. Moo tax Sëñ Amsatu Jaxate dafa yar woon ci loolu ba àgg ci dëkk bu muy dem da yóbbaale sunguf soo xam ne moo ko bay ci loxol boppam. Maanaam moom li muy lekk moo koy bay ci loxol boppam. Su demee ci soxna su gën a maandu gën a baax, mu jël sunguf si jox ko ne ko toggal ma ci am laax. Ba am bis mu dem ci ab dëkk, bi mu demee ci ab dëkk jox soxna si sunguf si, soxna si daal di ko waaye sëñ bi daal xam naa li ma jox, sëñ bi li ma jox da ko rek, kilifa bu toll nii di ma jox maanaam moom sunguf, daal dem doole ci. Bi mu ci doolee defar laax ba pare, bi ko Sëñ Amsatu lekkee daa wàcc, daal di woolu soxna si ne ko xanaa li ma la joxoon defaloo ko? Mu ne ko ah Mbàkke defar naa ko de, waaye daa tuuti rek ma yërëm la lool, daal di ciy dolli. Mu ne ko du ma lekk lu dul lu ma liggéey, da ko daal di wàcc ca saasi. Kooku kenn la ci Sëñ Tuubaa. Kooku kon am na lu ñu ciy jàngee, kon mooy bañ a lekk lu lew. Ndegam liñ koy jox sax te liggéeyu ko, bu ko lekkee day wàccuwaat. Kon yaakaar naa nun tere nañ ñu kon lekk lu lew, tere nañ ñu lekk lu ñu moom, tere nañ ñu lekk àqi jàmbur, tere nañ ñu di tappale di tappale di tappale ba lekk dërëmu jàmbur. Moo xam ci sëñ bi la, moo xam ci cant gi la, moo xam ci jàng yi la, sañoo loolu tere nañ ñu. Ndax Sëñ Tuubaa nee na kuy lekk lu lewul bu la neexee ak bu la naqaree doo jaamu Yàlla, waaye kuy lekk lu lew mu ni bu la neexee ak bu la naqaree da nga jaamu Yàlla. Dara ni àndal ak ku la soob, koo àndal nu mu mel, lu mu ca teg noonu ngay mel. Lekkal lu la neex, nee na loo lekk bu yàggee la ngay lekk noonu ngay mel. Kon yaakaar naa loolu lu jar a bàyyi xel. Sëriñ bi yaroon na mag ñi ba daana leen wax ni mas na ko wax, boo xoolee ci xasida gi, kaanu ida laylu arxa sitra za xalaki qaamu siraan li ixyaai du jannaati tajful madaaja fi leylin junubuhum naasina salma wa layla bi fa xaysuma barazat layla bi bahjatiha tawallaw anha ila al mawla. Gis nga musaa, boo xoolee kon bu guddi musaana jot, maanaam ba nit ñi dem sanc lal yi, ñoom dañuy dem sanc dee yi. Mag ñi foofu lañ nekkoon. Ñoom bu guddi jotee mu nelaw neex lool, ñu dem sanc der lal yi, mag ñi daal dem sanc der yi. Te Sëñ Tuubaa daana ko wax, sëñ bi daana wax ni wàcc leen lal yi te sanc der yi, te mu ñe ko nelaw yi te jaamu ji Yàlla. Bu dee ay nelaw rek bisa ngi ñëw boo xam ne ku ko neex da nga nelaw, ku ko naqare da nga nelaw. Loolu Sëñ Tuubaa daana ko wax. Sëñ Abdou wax na fii ni léegi la, waaye bi mu Sëñ Tuubaa ne sëñ diw maa ngi tëdd, kenn musu koo dégg.
Moom kay da ngay nekk ci dara rek, di nekk ci dara, di nekk ci dara ba fajar jot. Waaye sëñ diw maa ngi tëdd, diw nan dem dallu ji waaye. Sëñ Abdou Lahad nee na bi sëñ Tuubaa ne kenn ñëw, nan dem nelaw. Nee na sëñ Abdou Lahad nee na bi sëñ Tuubaa ne kenn ñëw. Moo tax moom ci boppam moom seen nee na mas na ko wax ni ko ndax da nga nelaw. Dama ko xaar. Maanaam tey jii defar sa néeg mat laa yooyu di am réseau moo cay ne bu amee xéewal dëgg def ci ab kilim wut cuuraay soxna ko moom da lay wér ni moom am na pas-pasu nelaw, ko moom pas-pasu naafila nelaw képp la ma am pas-pas. Kon néeg ba sanca la tax mu sanc ko mooy nelaw. Da koy defar ba pare nag naan saa yi fii moom dama ko wut rek ngir liggéey bi Sëñ Tuubaa. Di fi woo borom taalibe yi naan leen dama ko wut, dama bëgg ngeen ñaan ndax barab bi dama fi liggéey Sëñ Tuubaa. Foofu moom sëñ bi liggéey la fa Sëñ Tuubaa. Nelaw rek nga wax fas yéene di def. Fooy liggéey Sëñ Tuubaa doo fa def kilim, doo fa def kilim de kilim. Kilim moom fu ko waay def rek ragal na yoo ragal na aw tàngoor. Waaw, ragal yoo ragal tàngoor nelaw rek nga fas yéene. Moo tax si nee na bi Sëñ Tuubaa di ne kaay di tëdd, nee na kenn xalaatu ko, nee na naa fi la guddi rek. Moo tax moom ci boppam bi ko mag mi ne ndax da nga nelaw guddi, dana ko dama ko xaar fenn, ndax da nga nelaw, mu ne ko dama ko xaar fenn. Sëñ bi nee nañu da daan ne ci dara, ne ci dara, ne ci dara, dem ba attanatul boppam rek mu daanu ko. Sëñ Tuubaa ngi noonu, day ne ci dara di kër kër yi, di jaamu Yàlla, di tagg Yonent bi, day dem ba dootu ko attan kàttan bi dañu ko jàng rek daanu ko. Gis nga bu ne nes tuuti gàmm lay def, waaye bu ne xifet ne a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim rek jógati, mel ni dañ koo tëggaat, mel ni jëmm ji bees tàq la Yàlla tëggaat, kopp yowaat jëmm ji aras indiwaat. Looloo tax mu mën a bind li mu bind. Sëñ Tuubaa bu meloon nii fii waa réew mi ñi tëdd di nelaw ak di njarloo ko wàjjloo ko naa ni ataaya, li mu bind du ko bind. 70 at ak nangam la dund. Xool leen li mu bind, bis bu ne nga gis xasida goo xam ne mosoo koo gis. Kooku dundam gépp kon da koo jox Yàlla. Moo tax mu waxoon ni nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru al-ayata turisul xikama. Samay nelaw jaamu Yàlla la gu ànd ak genn bokkaale. Ndax bu ma nee gàmm ba ngeen jàpp ni maa ngi nelaw, nee na xol bi mi ngi segg aaya Yàlla yi ngir fas yéene di ci liggéey ay xasida, di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon loolu mënees na ko cee jànge bu baax a baax a baax. Xool leen sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana, ci mag ñi la bokkoon, moo daan di xaamal sëñ Tuubaa. Moom moo daan di xaamal sëñ Tuubaa. Xam nga kon kooku jigéen a sëñ bu mag moo ko daan di xaamal. Sëñ Tuubaa julli na sëlmal gis ko, mu ne ana Mamadou Lamine Diop Dagana, ñu ne ko moom kat yaram wa daa lañ bët, maanaam yaram wa daa jagati. Sëñ Tuubaa jóg di da koy seet. Bi mu jógee dem ba ci kees sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana, taalibe yi jóg dem yee sëñ bi ni ko ah bay boo nga gaaw jóg ndax ku tedd kaa ngi ñëw. Sëñ Lamine Diop Dagana bi mu ne bërët jóg wuti ku tedd ki, ku tedd ki ni ko waaw yow loola tere ñëw ci jàkka ji? Mu ne ko ah Mbàkke damaa jagadi woon. Mu ne ko damaa jàppoon ni sukuraat moo la war a tere ñëw ci jàkka, sukuraat. Dëggal jooju wax sëñ Tuubaa ko wax de, damaa jàppoon ni sukuraat moo la war a tere ñëw ci jàkka. Waaye fi ne nii daal jàkka yi feesatul de, dañuy tabax jàkka ju rafet, mën naa am sax imaam ak ñaara cay nekk ca ginnaaw, te koñ ba day fees dell ak ay mbokki taalibe. Waaye boolewuñ ci jàkka ji, sunu taalibe moom boolewuñ ci jàkka. Waaw, mën nañoo durus, mën na leen cant, mën na leen daayira, waaye asalaatu xayrun mina nawm moom da ngay xaar ba bët set. Waaw, boo xëyee boo dee sax ku ñàkk fas yëpp, au lieu que nga gaaw julli tuub sax da nga naan sëñ bi ma ko gàddul, sëñ bi ma ko gàddul, sëñ bi ñu demaale ci géej gi, sëñ bi ñu nangamal, sëñ bi ñu lii, sëñ bi ñu lii. Kon gis nga xoolal sëñ Tuubaa ñu wax seen loolu Jóob Dagana, kan ma ko gën a jege? Waaye dana ko damaa jàppoon ne sukuraat moo lay teree ñëw jàkk. Mbokk yi, loolu lu am solo la. Nañ seet sëñ Daaru Asan Njaay. Sëñ Daaru Asan Njaay ci mag ñi la bokkoon. Sëñ Tuubaa daana wax ni Daaru Asan Njaay góor Yàlla bu ko raw coobare Yàlla la, waaye jaamu Yàlla góor Yàlla mënta tax mu dab ci sëñ Daaru Asan Njaay. Bu ko nit rawee rek coobare Yàlla la, waaye jaamu Yàlla ak ñime jaamu Yàlla, nee na góor Yàlla mënu cee dab sëñ Daaru Asan Njaay. Waaye sëñ Daaru Asan Njaay li muy dégg dégg loolu ci sëñ Tuubaa, daana def guddi gi jot mu naafile 100 rakka, te bu xëyee delluwaat ca daara ja. 100 rakka bu xëyee delluwaat ca daara ja. Tey ak cant ngay fanaan, boo xëyee bi dënc doo julli fanaan.
Une heure nga yeew, bu ñu waxee nga ne cantuk waa Taysiir nga ca la fanaan. Te xoolal sëñ Daaru Asan Njaay, mag ñi laay jàngale, mag ñi 100 rakka la daan naafile, bu xëyee fajar mooy jiitu ca daara dem jàngale ci. Ba tey xool leen Sëriñ Maam Mor Jaara, mook Sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey ak baay, waaye ndax daa doyloo bokk gi bokk ak Sëñ Tuubaa, guddi gu jot daana naafile 100 rakka moom Sëñ Maam Mor Jaara. Xool leen Sëñ Daam Abdourahmane Lo mi nga xam ne doomi Sëñ Tuubaa yëpp moo leen mokkal, doomi Sëñ Tuubaa yi. Ba tey boo demee Ndaam, Dakar ga sëñ Modou Sawa ak sëñ Fall daan wéeru ma nga fa, ak jeexiti njeewaan nga sëñ Daam Abdourahmane Lo daan toog di leen jàngal ba tey ma nga fa. Sëñ Fall daana wax ni waa ji fii laa léppee, fii laa léppee, maanaam sama lépp fii laa ko def. Sëñ Daam Abdourahmane bi mu jàngalee sëñ Abdou Xaadir ba mokkal alxuraan, sëñ Tuubaa dane ko nañ ma ko andil te aw naaj bu mu ko lakk. Xool leen yooyu pas-pas boobu oto yombul de. Sëñ Daam ak kees la laaj, kees ràbb ko ba kees gi sedd, mu jël sëñ Abdou Xaadir dugal ci, wut ab taalibeem lawbeem boo xam ne dane ko yóbbu ko jaarim te aw naaj du ko laal, du ko laal. Waa ji day yenu kees gi di ko yenu ba ker yi tàng mu teg, bu dee ba ker gi seddaat mu jógaat. Keroog noonu la ko yenoo ba ak ba sëñ Abdou Xaadir àgg njaarim naka tut tànk. Sëñ Daam moom 1891 ba 1943 guddi gu jot mu naafile ab kaamil, guddi gu jot mu naafile ab kaamil. Dem naa ba fa muy fa daan sujjóote di naafile ab kaamil, dem naa fa. Waaw, loolu lan moo taxoon mu def ko? Mooy sëñ Tuubaa dana ko loo bëgg? Mu ne ko xanaa bu ëllëgee ma yor kattanu malaaka fees sawara ba benn murid du fa dugg. Gis nga ku ni ko ku sant Busa da ko dañu ko nag ku dul ku sant Busa, ku dul ku sant Mbàkke war maa leen Sëñ Tuubaa. Ku dul ku sant Busa, ku dul ku sant Mbàkke bu defee lu tax Yàlla nar koo mbugal, naa suppi ku jëmmi malaaka fees sawara du fa dugg. Nee nañu lu tax mu génne Mbàkke Busa war maa Sëñ Tuubaa tax. Sëñ Tuubaa ne ko jox nañ, defal nañ la ko, waaye nag guddi gu jot ab kaamil ngay naafila. Kooku xoolul intérêt personnel. Léegi taalibe yi intérêt personnel la ñuy xool, intérêt personnel. Kon kooku lan ba ko Sëñ Tuubaa ne loo bëgg, daa xalaat moom taalibe yi. Sëñ Daam di ko def, di ko def ba ni mu wàcce. Pourtant am na bis ku sant Mbàkke ak ku sant Busa di jàppante ba Sëñ Tuubaa dégg ko, ñuy waxante lu doy waar. Sëñ Tuubaa bu ko déggee dañu accam ak a neexoon sëñ Daam loolu mu doon jaayante mu boole ci ku sant Mbàkke Busa. Sëñ Daam Abdourahmane Lo moomu nii la daan fanaanee naafila ba bët set. Waaye li gën a yéeme nag, noonu la bëggee woon Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Xam nga tey nit dina nekk ab borom xam-xam, mën a jàng alxuraan, mën a kii, waaye du am taalibe, day diis wala mu rëy wala ñu naan arab yi sax nangam ak nangam, waaye fees dell mokk ci mag ñi rek la am. Sëñ Daam ni mu baree woon xam-xam, alxuraanam daa ëmb xam-xam bi. Te Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi, kaamil bi mu yóbbu woon moom la ko jox, benn ngilam moom la ko jox, ñaar der ba mu daan jullee ci géej gi moom la ko jox. Waaye xool leen kaamil bi sëñ Daam la ko denc, der bi day def heure bu gàmmu jotee, buñ gàmmoo pare mu xool der bi ci ay bërigo, waa dëkk bépp naan. Bëgg Sëñ Tuubaa yi noonu. Fas wi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa yóbbu woon ci géej gi, da koo jox taalibe bu ñuy wax Babacar Kandji, ni ko nay tedd ba faatu te ay neefaram bu mu laal suuf. Mbokk yi, ak taalibe yi noonu de, nay tedd ba fas wi nay tedd ba faatu te neefaraam bu mu laal suuf. Nga xam ne fas bu ñeexalee rek dañuy daal di xam ne bëgg naa dem ay àll, ñu jël neefare yi njëkk a dugg. Fas wi noonu la tedde ba faatu, ci ker lañ koy yow muy tedd ba faatu. Mbokk yi, ak taalibe yi noonu. Ba tey sëñ Mor Jaw Paxa, xool leen ni mu bare woon xam-xam, waaye xool leen ni mu gëmee woon Sëñ Tuubaa. Sëñ Mor Jaw Paxa bu daan ñëw ci Sëñ Tuubaa day yor lu ñuy wax saafara, xeetu sunguf la soo xam ne boo ko defee ci sa bakkan da ngay tisóoli. Moom bu ñëw ci Sëñ Tuubaa rek da koy ñëw dugal ko ci bakkan yi, bu ci kama jàng ni tis ni alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ Tuubaa ni ko yarhamukallah, mu ne ndokk lii rek laa bëggoon, yarhamukallah yi Sëñ Tuubaa yi dong laa bëggoon, daa dem yoonam. Xool leen bii tolluwaay, jël saabu def ci bakkan yi, bu ñëwee toog Sëñ Tuubaa di ko jàng ni tis ni alhamdulilah, Sëñ Tuubaa ni ko yarhamukallah, ku tedd gi comme ni Yàlla na Yàlla yërëm, foo jëm Yàlla dana yërëm. Mu daal di daw ni ko loolu laa bëggoon. Loolu ba tey maanaam seenu doxin la woon. Boo xoolee ba tey Sëriñ Babacar Cargaan, Kajoor la dëkkoon.
Sëñ Babacar Jargaan am na bis Sëñ Tuubaa di ataaya, bu Sëñ Tuubaa xëy la woon jox ko mu wàqi bàq bi sotti ci. Xam nga loolu daa garaaw. Xëy la woon jox mu wàqi bàq bi sotti ci la woon. Sëñ Tuubaa xëy deuxième jox ko mu wàqi waat sotti ci deuxième. Mag ñi ni waaye kii xanaa daa dof, ku tedd ki di ataaya di ko jox muy suul. Mag ñi di wax di wax ba Sëñ Tuubaa dégg ko. Sëñ bi leen magum jëmm kay buy def dara laaj leen ko lu tax mu di ko def. Ñu ne ko ah Mbàkke loolu ñemewuñ ko koo laaj, xanaa nga laaj ko. Sëñ Tuubaa ne ko sëñ Babacar Thiergane, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li ngay def lu ci jublu? Mu ne ko Mbàkke sa njariñ daa yemul ci kenn, moo tax ma koy def ci bàq bi ba mu tooy, su ma paree def ko ci saabu, su ma paree yóbbu ko ci teeni Kajoor yi ñëpp naan ci njariñ. Sëñ Tuubaa ne ko ndokk ni nga ma xamee bu ma ko ñëpp xamee woon nopp. Xoolal yi pas-pas, yi pas-pas ndax yi daa amati, yi amatul. Moo tax mag ñi faaw ñu jariñu. Xoolal ay kaas yi ataaya nga di ko sóore waa Kajoor, ay kaas la wala déedéet, nga di ko sotti ci ay bàq di ko def ci saako ngir boo demee ci teeni Kajoor yi di ko ci sotti. Teenu Kajoor bu ne nga sotti fa maanaam ataaya bi Sëñ Tuubaa ataaya nga def ko ci suuf sotti ko, ñooñu di ko naan. Ku leen texeel yow yaa leen texeel àdduna ak alaaxira. Moo tax sëñ Matar Penda Dieng am na bis mu ñëw ci sëñ bu mag bi. Sëñ bu mag bi jël juróomi doomi tàndarma jox mu ne ko Yàlla na ci Yàlla defal yoonu julli juróom. Loolu la wax Sëñ Tuubaa, da koo ñaanal de, Yàlla na ci Yàlla defal yoonu julli juróom. Sëñ Tuubaa jël kalamba bi, kalamba benn xeetu këll la, tibb ci tàndarma ba mu fees ni ko dékkal sa mbubb, mu dékk mbubbam mu jox ko. Mu ne ko Yàlla na Yàlla defal yoonu Moustapha ak Aboubacar ak Ousmane ak Omar. Sëñ Tuubaa wéq ko saako bi ni ko yóbbul. Gis nga dañoo xamoon ni ñuy wute aw yiw. Am na bis moom mii muy sàkket, sëñ Matar Penda Dieng mii di sàkket, Sëñ Tuubaa fekk ko fa jox ko say mburu, mu ne ko jazaakallaahu xayran. Sëñ Tuubaa waaxu ñukk dem génnewaat say mburu indiwaat, mu ne ko jazaakallaahu xayran. Sëñ bi dem delluwaat indiwaat say mburu jox ko ko. Sëñ Matar Penda ni teg, sëñ bi ni ko doo wax li nga waxoon? Mu ne ko Mbàkke dama lay bañ a sonal rek. Mu ne ko xanaa xamoon ni ba ma ganee àdduna ak léegi sama coono bépp jazaakallaahu xayran rek laay wut. Ba ma ganee àdduna ak léegi sama coono bépp jazaakallaahu xayran rek laay wut. Mag ñooñu mbokk yi suñ doon jàngat seen dund daa fees. Xool leen maam Cheikh Ibrahima Fall, jàmbaar ju mag jooju, jël na kaasu café boole ko ñaari loxoom di ko jox ku tedd ki, ku tedd ki daal di téye loxoom. Daa boole ñaari kaas, ñaari loxo yi, loxo càmmoñ bi ku ndeyjoor, di ko jox ku tedd ki, ku tedd ki daal di téye loxoom. Maam Cheikh Fall daal di génnaat ne ah sëñ Yaaram Mbay, mbir am na de. Mu ne ko lu am? Mu ne ko damaa jox sëriñ bi kaasu café mu téye ay loxoom. Mu ne ko ah da nga ko joxe, da nga cee boole loxo bu baaxul bi, mooy càmmoñ bi. Ah Sëñ Tuubaa dara càmmoñ du ko laal. Sëñ Yaaram Mbay ni ko da nga cee boole loxo bu baaxul bi. Maam Cheikh Fall daal di teg kaas bi ni ko wax ma ñaari loxo yi bu ci ku tedd ki bëggul. Sëñ Yaaram Mbay ni ko ñaari yëpp a baax, ndax nee na bu ni ko woon bii rek mu dagg benn la. Seen taalibe yaa ngi noonu de. Loolu la maam Cheikh Fall fas yéene woon a pare ni ko wax ma ñaari bu ci Sëñ Tuubaa bëggul wax ma. Sëñ Yaaram Mbay nee na bu ma naan ko càmmoñ mu di ko dagg, tipp la ko def. Maanaam pas-pas yooyu moo tax mag ñi faaw ñu jariñu ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, faaw ñu jariñu. Boo xoolee ba tey noonu la doom yi mel, noonu lañ meloon ci bëggante, ci jàppante. Xool leen Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu. Sëñ Abdoul Ahad dafa am julli korite bu mu julli ba pare ànd ak sëñ Cheikh Ndiol mu sëñ Moussa Bassirou, ñu topp ko naan ko maam Yàlla nga fi yàgg te wér, ndiiraan ñi wër ko. Sëñ Cheikh Ndiol ni ko ah Mbacké lii de xam naa sorewut ak Mbuur. Sëñ Abdoul Ahad ni ko noonu nga ko gisee? Mu ne ko Mbacké, mu ne ko accam, man de bi ma nit ñi wëree naan ma maam Yàlla nga fi yàgg, maa ngi mel ni kuñ teg ci kuusu bàmmeel di ko suul. Yaroon na Sëñ Tuubaa ngi noonu. Yow bu la nit ñi dee apprécier, diw yaa mën a kuréel, yaay góor Yàlla, bokkoo ci gars yi nangam ak nangam, ñu naan la da ngaa muritee, da ngaa nangam ak nangam, yow loo yëg? Bu fekkee am nga defaru Sëñ Tuubaa, da nga naan man de maa ngi xalaat tey bu ma fi newoon ba nga bañ may seere. Waaye bu dee kii nag, bu dee benn waay nag, da nga naan ah man sa waay ndeke man bokkuma ci, man góor Yàlla la. Taalibe yu bari loolu moo leen tardé. Diw yaa mën a durus rek nga yëg ko, durus loolu sa durus yàqu. Diw bokkoo ci góor Yàlla nga, lépp yàqu. Sëñ Tuubaa ko wax, wa rubbama ibadatun kasira Qad afsadataha lahzatun xaqira. Bari woon na jaamu Yàlla gu bari boo xam ne genn ku ndaw mu daal di koy yàq. Daa am benn waay bu nekk ci tefes gi di julli di sëlmal, di julli di sëlmal, benn njaayeen, benn njóobeen fekk ko fa ni ko ci diw, yow góor Yàlla nga, ma de naw naa la lool, ma de ma sañoon mel ni yow, ba ma la gisee sooba tey yaa ngi jàpp di julli rek di sëlmal. Mu ne ko loo ci xamul, koor laa ci boole. Daanaka mooy taalibe yi bees yi rek. Waaw, nga xam ne bu ñuy sol bolok ñu ngi koy sol ngir bu ma àggee barab sàngam gaa yi gis ko, wala soxna yi sàngam gis ko, ñu xam ni man góor Yàlla laa wala góor sàngam laa. Déedéet, yow na la Sëñ Tuubaa gis, Sëñ Tuubaa lay fay, na la Sëñ Tuubaa gis, Sëñ Tuubaa moo ëpp doole. Dafa am benn mag, sëñ Mor ma tëj. Dafa am benn mag, Sëñ Tuubaa da koy liggéeyloo benn liggéey bu am solo. Bi ko Sëñ Tuubaa di liggéeyloo, liggéey booba jëm guddi, fekk booba day soog a takk ab séet. Soxna soos jamono boobu moo dàq ci dëkk bi, waaye xelam daa dem ci soxna si, mu ne ah kii damay gàllankoor, daal di koy bind bataaxal ni yéen leen ko ba liggéeyu Sëñ Tuubaa bi pare, nañ ma ko yeewil mu dem ba li may liggéeyal Sëñ Tuubaa pare, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa moo ma ëppal doole bi. Tey gaa yi fii dañuy dox, mën a ñëw daayira, mën a ñëw répété, mais ab seet ngay am dootoo ñëw. Ku ci am ab seet di nga toog ñeenti weer dootoo ñëw, ñu naan daa tekkee, daa tekki laxasaayam ak ñu naan may lay bàyyi laatam ak yu ne lañ ko wax. Yaay may lay bàyyi laatam ak lu ne lañ koy wax, fekk ab seet rek nga am. Waaw, ab seet rek nga am. Yooyu yëpp yu mat ay jàngat la. Kon loolu ñu jàngat ko, xam ni mag ñi ñu ngi noonu. Sëñ Cheikh Ndiaye Guédé, soo mësaan a ñëw, Sëñ Tuubaa ko yar, soo mësaan a ñëw ci moom ni ko tàmbali bëgg a jëw, mun la taxawal, bala ngaa jëw ma may la waaru mag ci ki ngay jëw. Nga ni tekk, mu laa bu naawee ma naaw de. Nga ni quoi, mu laa xam naa ko bu baax de, te xamulu ko lu xamulu ma ko lu bon. Aca bismillah wax kooku di wax. Mais taalibe yi noonu la ñu war a ànde. Sa mbokkum taalibe ngeen gëm Sëñ Tuubaa, nga jóge fee dem ci moom naan ko diw nangam ak nangam ak mu lay déglu naan la waaw. Jëw ku ci déglu nit boo jëwul yaa yéen a bokk jëw. Sëñ Modou Moustapha daa am ku ñëw ci moom naan ko diw yow rek la bañ, gis nga diw boo jógul ci moom nangam ak nangam ba àggal. Sëñ Moustapha da lay jëw. Sëñ Modou Moustapha ne ko kon ku jëw dañ laa war a bàyyi de. Mu ne ko waaw Mbakke, ku jëw da nga ko war a bàyyi. Mu ne ko kon dama laa war a bàyyi de ndax yaa ngi koy jëw. Kon dama laa war a bàyyi ndax yaa ngi koy jëw. Am na ku ñëw ci sëñ Modou Moustapha ni ko Basiiru mii nga jël jox ko sa kàddu, xelam mu rëy mii bu yàggee kenn dootu la déglu. Mu leen Basiiru sama rakk la, su juumee dinaa ko gàgganti, te man su ma juumee kenn ci yéen du ma gàgganti, kon bàyyi leen Basiiru waxal. Mbokk yi, doxinu mag ñaa ngi noonu. Xool leen sëñ Fàllu ak sëñ Tuub ak sëñ Basiiru ñoo bokk benn baay, ay doomi baay lañ. Pourtant ñun li ñu xamoon ci ay doomi baay mooy clan ak conflit, rawatina ñaari doomi baay yoo xam ne kenn ku ci ne punkal la, muy sëñ Fàllu ak sëñ Basiiru. Sëñ Basiiru bu musaana jub sëñ Fàllu, sëñ Fàllu ni ko bàyyi sikkim, bàyyi sikkim la koy tooñee, bàyyi sikkim. Sëñ Basiiru ni ko lañ sa teg ndigal la ko fi bàyyi, booy joxe ndigal ni di ko wax li muy doon doon sunna. Déggal du xoolal boobu attan, maanaam boobu yaatu. Sëñ Fallu bu ne ko bàyyi sikkim, mu ni ko lañ sa teg ndigal la ko fi bàyyi, li muy doon doon sunna boo joxee ndigal moo. Mbokk yi, loolu ay yu am solo la, doxin yu am solo ngi noonu. Kon daal nu xam ni mag ñi seen diggante ak sëñ Tuubaa li ñu am dañ koo ñaq. Kon ñun liñ ciy jànge mooy Pastef dafa manqué léegi. Xasida yi tey la gën a bari, waaye gars yi kenn dematul fenn. Da ngay jàng xasida ba sonn, waaye dara du la yóbbu fenn. Lan moo ko waral? Mooy yow yaa ngi jàng xasida yi di durus jaalibatu, di durus xidma, mais sa xol bi mi ngi fees dell ak àdduna. WhatsApp bi mi ngi ci xol bi, Messenger mi ngi ci xol bi, groupe yi nga bokk, soxna si nga bëgg, ki ngay labat, dégg nga? Waaye sëñ bi loolu boo ko boolee xol bi ay durus ay ja, foo jëm? Ah, foo jëm? Boole koog yaa ngi tiim xasida gi di jàng, message bu sonné nga bëgg a tontu. Bismillah rahmaan rahim tàmbali ma waatoon bismillah la message ni kii nga daal di tontu. Bismillah rahmaan message nii nga tontu. Yenn saa yi nga xool photo, yenn saa yi nga daal di def noonu noonu gaa yi def, xaw ma nu mu tudd, daal di koy jël, daal di koy jël, daal di koy jàll. Da koy tiimale sa kanam rek daal di koy jàll. Sëñ bi loolu mënta ànd ak mbir yi. Nañu xoolaat mbir yi. Moderniser gi daa ëpp, baaxul, dafay dox suñu diggante ak sëñ Tuubaa. Mën nañoo am bayre bi nag, mais pas-pas bi duñ ko am. Tey murit ñëpp am bayre sëñ Tuubaa, waaye koo ci làmb xolam rek Pas-pasam jeex na. Ko ci làmb xolam rek pas-pasam jeex na. Te mag ñi mbokk yi dese wuñ woon dara, seen lépp dañ ko joxoon Sëñ Tuubaa. Maam Cheikh Ibra Fall, Sëñ Tuubaa mas na koy wutloo ab tiisi bu seer, booba naari libaane yi ñoo koy jaay jaay. Booba Maam Cheikh Ibra Fall bi ko Sëñ Tuubaa di wutloo sax xam na ni Cheikh Ibra mii amul njëg, mën naa bàyyi ba mbay mi jeex am at Maam Cheikh Ibra Fall du am njëg. Sëñ Tuubaa ni Cheikh Ibra tiis sàngam laa bëgg. Maam Cheikh Ibra Fall dem di wër di wër ba am tiis bi, dem ci ba gis ko ci am naar, ni ko bii de la sama waaju bëgg. Mu ne ko ndax mën naa ko woon mu xoole ko. Mu ne ko bismillah. Maam Cheikh Ibra Fall daal di ñëw jël tiis bi jox ko ko tedd ki, ni ko am Mbàkke ndax bii baax na? Mu ne ko bii baax na kay. Ni ko lu muy jar? Mu ne ko Mbàkke loolu laal amatul njëg, yow loolu laal amatul njëg. Pare na ca moom na fas yéene rey boppam pour joxe njëg gi. Mbokk yi pas-pas a ngi noonu, taalibe ngi noonu. Kon fi may tëje daal, ñu xam ni mag ñi dañoo manqué, maanaam nun mag ñi dañoo manqué, ñun dañ leen a royatul. Kenn ku ne fi ne nii sa modèle bopp nga yor, mais taalibe yi bari néew na nga jël fukki taalibe nga fekk leen diw kuy sa idole. Yàlla xam na ñu ci bari duñ la tuddal sax ay mag, parce que amatuñu ay idole, parce que moo tax amuñu programme. Ab taalibe day ànd ak programme. Man sama taalibe gii mu bëgg a defar sama bopp, sama programme mooy programme sëñ Mandumbe, jëlal moo ko, wala sama programme mooy programme sëñ Daam Abdourahmane Lo, wala sama programme mooy programme sëñ Mbàkke Bousso. Léegi yow di nga lijjanti sëñ Mbàkke Bousso, di nga xam fi mu dëkk, di nga xam ay jàngaleem, di nga xam ni mu àndee woon ak sëñ Tuubaa. Loolu di sa programme. Xanaa politiciens yi sax am nañ programme, mais taalibe yu néew ñoo am programme bi sëñ Tuubaa, civisme aveugle rek. Kon nag mbokk yi, la sëñ Bay Jaxate waxoon laay wax rek. Sëñ Bay Jaxate laa waxoon ni ah gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba dundam nga jeex tàkk murit rek murit. Sëñ Bay Jaxate ko wax de, sëñ Tuubaa ko wax. Mu ni gisal waaye ngi jóg di dox ci ak murit ba am ay murit te sax kat du murit. Te yaakaar naa fa mag ñi àggoon ba sëñ Tuubaa naan wàññi leen tibb yi te jaamu ji Yàlla, te yoon wi àggaat na fi. Njaareem daa demoon ceeb yi niin yeeg nag koloñ jeeg bara yeeg soow meeg, ñu jàpp ni léegi sëñ bi moom lépp noos la. Sëñ Tuubaa dajale leen yéen ñépp ni leen képp ku ci mbooloo topp nga koy jaay tibb yu rëy yaa ngi koy nax. Tey moom waxatuma ay tibb, waaye ay yi ñuy dugal ci fur yi moo am léegi, yóbbu lakk moo am. Sëñ Bay Jaxate, sëñ Bay Saar bi sëñ Tuubaa di wax wàññi leen tibb yi te jaamu ji Yàlla, mu doonoon nit ku ndaw ni ko Mbàkke man de maa ngi ni ñadd. Mu ne ko boo nee ñadd it ñaddaloo ma sa bopp nga ñaddal. Mbokk yi, yoonu murit bu ñu toppee folklore bi man nañoo dem ba du ñu am dara ci sëñ Tuubaa. Maanaam waxuma ay dem àjjana ak yooyu de, waxuma ko de, ndax sëñ Tuubaa moom loolu moom moo ko ñaan Yàlla. Xulubu jumlata alladina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslih. Ñi war a dem àjjana ñëpp bi leen Yàlla dàqee dañoo dem wut si ko. Waaye ngërëm moo tax may wax ngërëm. Dund ci sëñ Tuubaa am ngërëm mën a dimbali waat bu ëllëgee, kooku moo tax may wax. Waaye ànd ak sëñ Tuubaa pour àjjana kese kese kese, kooku moom murit bu yaafus la. Kon nu xam ni doxin wi nañ ko yeesalaat, nattale suñu bopp mag ñooñu ak tey. Ñoom dunduñu woon intérêt personnel, intérêt général lañ doon dund. Seen pas-pas dañ ko daan dajji waxtu wu ne. Am na ku jamono sëñ bi ko doon jàng xasida Jaalibatu, di ko jàng ba càgg di dox ci jaww ji, ñu wax ko ko tedd ki mu ne da koy yàq, bu ko yàq jàngoon normal naaw, bu ko jàngoon normal naaw. Ah waaye jamono ji de wax dëgg Yàlla gisaguma ko koy jàng, waxuma sax dox ci jaww ji, waaye jikk ba càgg sax yu xam ci ko wut lu xaw a njool nga laal ko sax amul moom. Dëgg foo taxaw kay. Ah bu dee ñooñu ñoo koy yàq di taxaw di ko jàng di dox ci jaww ji, nga xam ni kon mbokk yi sëñ Tuubaa bokkut ak kenn. Kon bëgg gi na dolli ko. Sëñ Tuubaa dañ koy bëgg, duñ ko bëggantu. Waaye gis nga sëñ Tuubaa loo ko booleel mu rocc ko bàyyi la. Tey dara da ngay gis benn waaye ni mu war a bëggee sëñ Tuubaa mu bëgg ko benn soxna. Léegi xam moom nee na sëñ Tuubaa la gën, sëñ Tuubaa daal di koy bàyyi ak soxna si. Léegi soxna si di ko fitnaal, di ko teg yoo xam ni barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke bu ko dajoon ci sëñ Tuubaa ñaari at seex. Li ma wax ñëpp a ko xam. Waaw, woote téléphone da nga maa war a woo, boo xëyee da nga maa war a yónnee crédit, da nga maa war a WhatsApp, da nga maa war a lii, da nga maa war a yónnee lii, nañ daje barab sàngam. Wallaahi loolu ngay daj boo ko dajee ci sëñ Muntaxa seex de. Kon mbokk yi, bëgg gi faaw ñu dolli waat ko. Nañ roy ak bëgg sëñ Tuubaa ci sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Abdou Lahad daa am genn góor bu baax gu Sëñ Abdou Lahad di am ay gan, daal di jël am laadum xar mu mag ni ko dama bëgg nga yóbbu ko ñu lakkal ma ko, ndax sama gan yi dama leen a fonk. Ah, waa ji nekk benn njaayeen rek dem yóbbu xar mi ñu lakk ko ba pare, au lieu que mu yóbbu ko mu daal di jël tànk yi yóbbu këram. Mooy li ñuy wax rek naan diw daa texet, diw daa féex. Texet moom dof gu ñuy nëbb la rek. Ko dégg ñuy daa texet, jàpp leen ne dof gu ñuy camoufler di ko nëbb la rek. Waaw, texet moom fu ngeen ko dégg dof gu ñuy nëbb la. Parce que texet mooy koo xam ne yow di nga fexe ba dund ñeneen ñi sa yoon nekkul ci ñoom, loolooy texet, te loolu dof la. Bi mu jëlee tànk yi yóbbu këram, Sëñ Abdou Lahad waa ji daal di defar bool bi ñëw daal di koy jox Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad ni ko ndax liggéey bi noppi na? Mu ne ko waaw Mbakke. Mu ne ko ubbil ma xool. Waa ji daal di ubbi, Sëñ Abdou Lahad xool, ah, xar mi tànk yi ne ko. Sëñ Abdou Lahad moom daa amul fulla, ni ko xar mu mat sëkk laa la joxoon, di nga ma wax fi tànki xar yi dugg. Waa ji xool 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 amul pexe, xam nga ku jàkk wuti pexe. Mu jig ba caabi ni ko Mbàkke, dama bëgg nga xam ni bis ni ki tey lii man rek maa la koy wax. Gis nga xar mi fi ñu ko dugaloon tàng na tàngoor woo xam ni sa jëmmi baay ba képp lañ fa mës a dugal mu génn manqué wul, waaye luñ fa mës a dugal mu génne day manqué. Sëñ Abdou Lahad daal di daanu jël moom, daal daanu jël jox ko lépp moom daal daanu jël. Waa jooju moom daa rëy tooñ ba pare rafet lay. Xar mi fañ ko dugaloon tàng na tàngoor woo xam ni sa baay képp lañ fa mës a dugal mu génn manqué wul, waaye luñ fa mës a dugal mu génnee day manqué rek. Sëñ Abdou Lahad daal di daanu jël. Kon mbokk yi, ah, nu xam ni daal doxin wi nañ ko yeesalaat, sunu bëgg sëriñ bi gën a dolli ko waat, ndax sëriñ bu mag bi moom ku ne xam na ni li muy am am na ko ba pare. Kon ñun ñoo ko mënta ñàkk, waaye moom mën na noo ñàkk. Moom Yàlla ak yonent bi rek la mënta ñàkk. Waaye ginnaaw nag ñun ñoo ko yittewoo, nañ yokkaat sunu pas-pas, yokk sunu pastéef. Sëñ bi ab murit bu demee ba bay am jour football, bu jour bi di football mu jaral ko du dem daayira, seen équipe buñ ko gañee mu stress. Waaye sëñ bi boobu murit dëgg dëgg nag kooku war nañ koo opérer, xoolaat ko daal, xoolaat ko daal baax a baax. Ndax sëñ Tuubaa ku ko am ci xol, wallaahi al-aziim waratoo dara, waratu la fees sa bët. Sëñ Tuubaa laa wax de, ku ko am dara waratu la fees sa bët. Kon nag ñu góorgóorluwaat te jàppaat ko te fonkaat ko ni ko sëñ Muntaxaa di waxee. Gis nga gëm sëñ Tuubaa daa yemut ak dara. Mbir heure boo ko gëmee ca ngay xëy ca ngay gont. Te nag kuñ dugal ci biir bàmmeel ku ne sëñ Tuubaa nga fa yaakaar. Ginnaaw nag bu ñu la dugalee ci biir bàmmeel sëñ Tuubaa nga yaakaar. Ah, ñun ñii ñëpp de yaakaar naa ñi fi toog ñëpp yaakaar naa sunu jaamu Yàlla yi yaakaaruñ ko. Ah, ban benn ci man dinaa jaamu Yàlla li ma Yàlla digal lu ma man de, waaye benn yaakaar laa am de muy sëñ Tuubaa. Waaw, benn yaakaar képp laa am muy sëñ Tuubaa. Waaw, ku mel noonu nag ku ko am war nga booy dund jël sa lépp jox ko te bañ koo jox sa desitu temps. Ndax gars yi koo ci toogloo ci barab mu ne toogaay bi daa yàgg, te ku ci dem stade taxaw pour 4 heures de temps, sëñ bi loolu day am lu muy ndur. Sëñ Tuubaa moom ah kenn mënu koo nax de. Am na ci yoo xam ne ni ma koy faral di waxee sàqami te sexoo la. Kuy sàqami te sexoo nag bu yàggee say ngaam day nagam. Waaw, di sàqami rek ci sexoo, di sàqami, gars yi jàpp ni ah sa waay mi ngi sàqami la am solo. Waaw, yow koo koy def? Ah, bu yàggee dara ngaamee mujj nagam rek nga daal di mujj noppal. Kon nag nu xam ne daal jàppaat ku tedd ki, téyewaat ko, fonkaat ko te bañ a nagam. Ndax seytaane xam na ni sëñ Tuubaa njëriñul àdduna ak lu àllaaxira la, mu bañ nag nit ñi jariñ ci. Fi ne pexeem yépp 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 mooy nan la nit ñi di def rek pour bañ a jariñ ci sëñ Tuubaa. Maanaam ñu woyofal ko, wala fañ ko waroon a teg duñ ko fa teg, wala ñu koy jox sunu desitu temps, wala nit ñi di jàmbat ci sëñ bi, ko ku ci joxe 2000 jàpp ni jox na sëñ bi 1 million, bu subaa buñ la laajee 2000 laajaat la ko nga ni gars yi dañoo mën a laaj nangam ak nangam, te sëñ bi doy na waar. Kon nag Yàlla na Yàlla gën a dolli sunu bëgg ci sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ndax kat mooy ki nga xam ni wax fa dëgg Yàlla, Yàlla gërëm na ko, yéen sansam gërëm na ko. Ku mu neexul nag yow loola sa xol day naqari rek. Yenn saa yi nga dégg ñu ni sëñ Tuubaa fii ci réew mi am ñu jóg di revendiquer, ñooñu moom sëñ bi seenu naqar du fay, sawara lay yem, ñoom sawara mooy fay seen naqar. Ndax sëñ Tuubaa moom ni ko Yàlla melal, melal na ni ko ba noppi, loolu kenn dootu ko dindi.
Kon nag ku Yàlla nar a dimbali, da ngay jël sa lépp jox ko Sëñ Tuubaa. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, te gën a fonkaat liggéey bi, gën a fonkaat xasida yi, gën a fonkaat njàng mi, gën a fonkaat ku tedd ki, te xam ni sunu njëriñul àdduna ak lu àllaaxira ci la ne. Kon loolu nañ ko bàyyi waat xel bu baax a baax a baax. Ñaari dof yu sant Njaay, ñaari dof yu sant Njaay, ñaari dof yu sant Njaay dañoo romb, ñoom dañoo dof ba daanaka kenn mënu leen a faj. Biñ dof bi ñuy wër di wër ba càgg, fu ñu dem rek gis photo ku tedd ki bii baraag bi. Xam nga tedd ki moom photo bi yëpp daa taxaw, fu ñu dem ñu xool ko. Benn morom bi dikk ba càgg ni ko: man daal, man jëmm ji li may yéem ci moom, moom foo ko fekk day taxaw rek, moom du toog, moom foo ko fekk day taxaw. Beneen dof bi ni ko: yow da ngaa dof, xanaa xamoo ni kii bu toogee àdduna tukki. Wax na dëgg de, waaw, bu toogoon àdduna tukki. Kon Yàlla nu Yàlla dimbali ci barkeem, te faj sunuy aajo ci barkeem, te gën a bëgg, te gën a dolli sunu pas-pas ci moom, te gën ñoo jox kàttanu biir ak bu biti, sunu xol yi dara bañ cee ne lu dul liggéeyal Sayxul Xadiim. Jamono bii ñu ne, képp koo xam ni sa xol leen na nga ci lu dul Sëñ Tuubaa, ci stress ngay dëkk. Xool leen ko ci gaa yi nga xam ne dañoo dépendre ci soxna yi rek. Benn soxna boo xam ne da ngay labatanteeg moom rek, dépendre ci moom, di jéem a dégganteeg moom at muy jéem a day jëkk ba càgg yàq sa àdduna. Nga toog di feebar, diw lu xew, nga naan: waaye soxna diw daal, temps yi moom laa amal problème daal, moo tax temps yi sama cours yi may jàng sax man dama am problème, xam naa ku ma mën a jàppale sax jubóole ma ak moom. Mbokk yi, yooyu ma ak waye di la, ak waye di la. Ab taalibe moom, wallahi al-azim, soxna si mu takk sax du dox diggam ak Sëñ Tuubaa, waxuma la ak soxna si muy labat. Kon ñu ngi jégalu ñëpp, di ñaan ci suñu borom mu defal nu ak dégg ak topp ak njariñ. Guddal naa, maa ngi jégalu bu baax. Thème bi moo neexut a tënk. Sëñ Xaadim, maa ngi jégalu, sëñ Asan, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Xëy na waxtaan wi ni mu tëddee rek, ndax mag ñi moom yaakaar naa seenu dund kenn mënu koo jeexal, waaye loolu liñ ci indi woon, liñ ci tënkoon bari na, waaye ñu indi ci loolu rek ngir wane seeni pas-pas ñoom ak fi ñu tolloon ak seen diggante ak Sëñ Tuubaa. Ñu nit ñu mën a jël sunuy gis-gis ak sunuy xol ak sunu gis-gis daal di jël roy mag ñooñu. Te maa ngi ñaan nag képp ku fi teew nag, boo fiy jógee bu subaa na nga defar programme. Man loolu laay ñaan, ku fi teew na nga defar programme sëñ Mbàkke Buso. Mag ñi bari nañ, boo leen xamul nga laaj leen ni man daal, man sama dund li ci des, sama programme mooy mel ni sëñ Mbàkke Buso. Loolu moom ñaan naa kenn ku fi ne nga wut benn programme, nga jël ci kenn rek nga def ko at, wallaahi da nga gis ak yokkute goo xam ne ci sa bopp. Man ngaa bañ a mel ni sëñ Mbàkke Buso de, waaye koy àndal da nga ko raw ci sëñ Tuubaa, te da nga ko raw ci àdduna, te da nga ko raw àllaaxira. Kon aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Maa ngi jéglu bu baax a baax. Baat boobu ñuy wax jéglu, ku ko fi yor daal jàppal ne dama la ko abal, waaye maa ko moom. Maa ngi jéglu ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.